Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp kuy safoo làmb. Di non.
Wala sa manager fekk.
Ñëwuñ fii, suñ manager mi ngi fa. Ñëwuñ fii pour ñu daan ñu. Non, ñëwuñu fii pour ñu daan ñu, dañ ñëw pour ñu wax ñu li nga xamante ni am na ci làmb ji, am na lu fa jot a xew, ñu ne ñu lii nii xew na fa, mais bu mu amati. Donc parce que man sama carrière, mun naa ni def naa 10 ans de carrière, c'est la première fois CNG di ma convoqué. Donc mën nañu jéggal comme mën nañu daan. Donc man ci sama xalaat bu gàtt nag, peut-être mun naa jàpp ni lii avertissement lay nekk rek, mais daan moom, wax dëgg Yàlla, du xalaatuma ko ci, parce que 10 ans de carrière ñu convoqué la benn yoon, donc respecté nañu ko quoi, respecté nañu làmb bu baax a baax.
Li ngeen def keroog dafa am ñoo xamante ne bu ñu ko defee am na lu leen ci jot a fekk. Ñii aj nañ leen, ñii ñu dagg seen xaalis. Comme siège yi nga xamante ne say supporters doon nañ ko jël di ko damm. Ku mel ni Liss Ndiago, aj nañ ko ci un an.
Non, mais bokkul de.
Jël 500 000 même.
Non, mais bokkul de. Ñooñu dañoo def yëfu maa tey, parce que mënoo même man loolu daf ma metti ba ci kaas naa ci, nee naa Luis li supporter mi li mu def c'est trop. Ñun sant ñu benn, man Zarko boog sant ma benn supporter ku may supporter ñëw stade di damm bant, wax ma laa di damm siis di sànni, parce que stade bi bu ñu ko defaree pour mbër yi la. Donc pour mbër yi sax, pour supporters yi, pour ñoom la. Kon donc ñoom ñoo war a valoriser stade bi, ñoo war a respecter stade bi avant ñun ñu koy def. Ñooñu moom loolu c'était trop, parce que pendant plus de 15 minutes ngay dindi ay sièges di sànni. Loolu moom man suñu samay supporter bu ñu ko doon def sax, man maa yéeg si kaw xeex ak ñoom.
Mais say supporters keroog
Non, sama supporter sànni nañu, mais bi ma ñëwee ba jàkkaarloog ñoom ñu sànni benn ñaar, ma tàllal leen loxo ne leen eh santuma leen lii, ñu arrêté. Ba ci ñoom seen biir sax ñoo si doon xeexante seen biir pour yeneen booy yi arrêté ko.
Bêtises yi nga doon def ci biir géew boobu CNG.
Non, ban bêtise? Non, CNG wax dañ ma ne dañ ma waroo dem B, te normal, te wax nañ dëgg, waruma dem B, A laa war a yem, A laa moom. Donc ñun ñoo ko defoon noonu di ruube rek, mais xamoon nañ ni tamit li ñu def CNG dinañ ñu ci woo. Mais loolu pour man nekkul loo xamante ni aay na, mais pas à ce point c'est.
Est-ce que loolu du mbëri yàqu ñu lu bëree bëri ci charme lamb? Bu njëkk dañ doon gis ñaari adversaires yi dañu ñëw tegee tegante dënn, kenn du ba wax sa morom, kenn du wax sa morom bu wax boo xamante ne wax bu dépassé la. Ñu dem ba ni A nga yem, yow ñu ne la B nga yem. Est-ce que loolu demul ba yàq charme lamb? Ban part de responsabilité la ci mbër yi am?
Non, loolu xam nga mooy li ñu wax, gars yi dañu moderniser làmb fi mu nekk nii ba mu ëpp. Donc loolu day dina ci wàññi dara, mais pour man du ci bëri, parce que boo xoolee mbapat mbëri nu leen neex la ñuy rombante, nga fecc fii, yuuxuwante fii, tegante dënn fii. Loolu dafa bokk ci làmb quoi. Mais comme que stade bi dañ ko professionnaliser de trop, donc ku ci nekk boo ñëwee rek da ngay yem fi ñu la yemloo. Après bu sa heure dugg jotee def show, nga dugg ci biir encercle bi def show.
Lan la yàq ci aada ak cosaanu làmb?
Maanaam mbokk, xam nga nga ñëw yow ak sa moroomu mbër, ngeen daw tegante dënn, yuuxu, ku nekk wax, xam nga lagg. Yooyu noonu dafa day neexal làmb quoi, parce que lagg cosaanu làmb, cosaan la.
Dëgg la.
Si tëkkuwante, buuxante, yuuxuwante, après ku nekk kii jaar gauche, kii jaar droite, daw yuuxu say supporter, loolu dafa bokk ci charme làmb quoi. Si loolu buñ ko dindee ci làmb rek, après mun naa ni lu bëri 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 dina wàññeeku. Si.
Léegi bu CNG génnee ay daanam teg la ko ni la un an doo bëri wala 6 mois?
Non, ma dem Europe dem toogi. Yow da ngay laajte, yow da ngay laajte. Man toog naa si sama écurie, ma toog sama combat bi ma génn, ñu ne ma dañ ma aj 3 ans, mais dama dem.
Ak Mbaye Gouy?
Non, pas man ak Mbaye Gouy Gui, sama combat man ak Modou Anta.
Anta, waaw.
Bi écurie bi di wax yenn détails, ma dem Europe toog fa benn 3 ans di entraîner, di liggéey. Non, man yow Lamine déggoo lu mu wax, man dama ñëwaat ci làmb nii, pas ñëwaat pour bëree wala bëree wantu. Man dama ñëwaat pour jël roi des arènes, pour jëlal ko waa Grand Yoff.
Ah.
Si barke Serigne Saliou, parce que dama Lamine, man dama yoroon sama ñaari liggéey Europe, ñu may fay xaalis weex tàll, parce que man ñaaxuma fayda. Ba pare nekk chef sécurité Espagne. 4 ans ma koy liggéey, ñu may fay xaalis, ma yor sama gàlle, yor sama salle di entraîner. Buñ ma ajaatoon un an nii nii léegi, ma jëlaat avion dem, te balaa boobu, balaa ñu may aj sax, ma jëlaat avion dem. Non, dafa leer yow tamit.
Man roi des arènes nga bëgg nekk.
Moo ma fi indi fii ak 2 ans.
Non, ko roi bi moom fekk 2 ans doo ko mën a, parce que ki ko yor du ngeen bëri.
Wallaahi azim, ndaa ñu ngi koy ñaanal nag moom mu bàyyi ak moom ba CNG indiwaat beneen décret pour beneen roi. Ñu ngi koy ñaanal moom mu jël roi bi bàyyi ak moom. Man loolu loolu sama yéene ci moom. Mais dama la roi bi bu tourné, bu fa jógee fii ak 2 ans, ma ne ko kirtim téye ko sama loxo.
Maanaam kon Modou Lo, li ngay wax ni yëpp, yéen woo ko mu daanoo ko.
Non, man mosuma ko yéene mu daanu. Man Modou Lo dama ko doon yóbbu stade ba pare, ba mu def lépp, desul lu dul sëgg, ma génn dem. Barki Yàlla, parce que ndax ñeewantal ko, parce que xam nga rek mooy loolu quoi.
Mais bu ñu demee nag ba gis nga koy sànni xeer.
Non, du sànni xeer. Xam nga nit su ngeen di ànd da ngeen di waxante dëgg. Lamine du sànni xeer, sa xarit rek lay sànni xeer, sa xarit rek moo lay wax dëgg, sa xarit rek moo lay waxaat defaraatal toogaay bi. Sax ku nekkul sa xarit, loo def du ko lijjanti. Wallahi lazim.
Mais da nga dem ba ko sous-estimé.
Non, pas sous-estimé.
Modou Lo def lii.
Mais c'est parce que man ak moom dañuy bëre, yàgg nañu bëre, ma xam lu muy bëre. Mais wax dama su ma nee ku Modou Lo jàpp mal mëne la, c'est-à-dire kon Modou Lo ku mu daan rek, man war naa la mun a daan. Mais du pour man du pourquoi muy sous-estimer roi des arènes? Yow, nit dina jël roi des arènes biir Sénégal nga koy sous-estimer?
Ak li nga ko wax yëpp, musul génn tontu.
Non, du tontu, déedéet, déedéet, du tontu. Déedéet, da ciy jëlee leçon. Du tontu parce que xam na ni Zarko bi may wax, ñi may àndal ñëpp, Zarko moo ma gën a yéene. Moom xam na loolu, parce que man damay tayle sama bakkan ndax moom xam na ni waxu yéene laa koy wax. Si da ci du tontu de, da ciy jëlee ay leçon, da ciy gën a xam, gën a téyewaat ay nitam. Man foofu laay waxee Modou Lo, mais pas xeex ko wala ko, non.
Mais comme ni mu metti ay supporter wala mu metti ñu ko jege.
Non, mais ñooñu noonu, non, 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 parce que waxuma ak ñooñu. Man ku ma tontu rek waxuma ak yow.
Waaye su ko méttee yow doo ci am regret?
Non, moom si moom su ko méttee du ma si am regret, parce que xam na ni am na nit boo xamante ni malgré roi des arènes la, bu ko ñëpp ragalee wax dëgg, am na nit kuy taxaw wax ko dëgg, te nit kooku noonu dina da koy gën a téye. Si man loolu rek laa ci jublu, mais pas contre. Non, man nu ma ma jot boobu sax, man du ma contre doomu aadama, du ma nit boobu sax.
Mënoo ko contre.
Non, waxuma la moom sax, man mënuma contre nit, nit mënuma ko contre, parce que man Baye Fall laa. Te Baye Fall du yor xolub ki ñaan. Loolu xaw ma ko sax.
Da nga toog fii keroog jour bi Garga di bëri ak war a bëri ak Mama Lamine, nga ne nañ tëgg combat joni joni. Ci diggante bi dégg naa am na promoteur yu la woo wala ñu woo sa manager pour dox seen combat. Lan nga leen tontu?
Non, dama leen ni yow, man ak ñooñu du combat. Ñooñu samay rax lañu, ay Garga 2 yi nii ñooñu, c'est-à-dire xam nga ñoom dañu xamuñu loo xamante ni neexal làmb la wala tooñante wala mbalagante. Man dama ñëw di leen fekk làmb ji yàqu, may tooñ promoteur bi, xam nga, di neexal journée bi, ne ko jox leen ma làmb ji ma bëre. Mais même buñ ma ko joxoon sax du ma bëre. Man a Garga 2 du làmb.
Dégg naa da nga ni sax yaa mbëru Parcelles du ngeen bëre.
Non, man du ma bëre. Pourquoi may bëree mbëru Parcelle te ma jaar dóor dóoraat, jóge dóor dóoraat, après dem fa dem Rock Énergie? Man ak mbëru Parcelles yi du xew.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba du xew parce que Non, mais da c'est-à-dire waa Parcelles yi seen mbëri ñoo bëri ay ngaaxa, ay xawma lu ñu doon mel ni du ay nante.
Kon yow loo def yaa ko tey.
Ah, tamit am na yoo xam ne sax seen maayen war ci mun a dem ba ñuy taxaw di talaxu di wax. Man Zarko aw ma jotu mbëru Parcelle saay.
Koo am jotam?
Man Géejawaay, Pikine, Caaroy, Tëngéej, Yoof, Fatick, Jàmmalaay, Saint-Louis, fu mbër jógee d'accord, mais ay Parcelle booy yéen waroon ngeen dépasser sax maayen boo xamante ni Zarko dafa bëgg sunu combat.
Pikine ko fa soxla?
Rawaan, maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm.
Gis naa ko la tey.
Kooku sama deret la, kooku doomu Parcelle la, kooku Baay Faal la. Maanaam moom maayinam da koy use, du dem ak doole, xel lay demee. Loolu moo tax mu wuteeg ñoom si.
Léegi Pikine ko fa soxla?
Pikine ñëpp, bàyyi ma kenn.
Non, ñi ngi fa war a bëreel say adversaire.
Ñëpp. Waaw, sama adversaire xam nga leen.
Kan mooy sa adversaire?
Ay Eumeu Sène, ay Ama Baldé.
Ama Baldé man?
Benn.
Ama loo mën ci moom?
Sëll bi waaw, xanaa li mbër mël ci moom.
Ama da nga ko mën a yëngal, Zarko?
Ay waay jële ñëw tamit, Ama dawul sama yaram, Mouhamadou Lamine.
Ama Baldé.
Mouhamadou. Ama dawul sama yaram, man ngay waxal de. Barki Serigne Touba, ba amul mbër boo xamante ni yaa ngi am licence tax ngemb daw sama yaram, amul.
Ama bu bëri moom di nga def tekk de.
Yée, man kenn mënu ma def loo tekk.
Ama Baldé.
Wallahi azim, loolu ñoo li ñu yor yëpp fii la ëppee. Kenn mënu ma def loo tekk, du nit, du doomu aadama bu ma yow déggoo. Man la, man Yàlla rek a ma jaaxal. Li tax Yàlla jaaxal ma, dama koo tegul bët.
Da ngay laajte. Non, dafa leer. Ah, yow tamit.
Lac Rose bu combat bi toll seen diggante.
Kooku du ma jël, tapet la.
Kañ la ragal ko mos ragal ci àdduna.
Yow tamit, xanaa xamoo gaynde lu muy gaynde gaynde, bu màggetee rek fit bi wàññeeku.
Yow magoo Lac Rose.
Kan? Non, yow, Lac Rose bu muy bëre, man maa ngi football cadet. Bu muy bëre Pape Morlo, wallaay lazim, bu muy bëre Pape Morlo, man maa ngi football cadet Grand Yoff.
Boo fekk na nga bëri.
Boobu kii moo doon football senior.
Boo fekk na nga bëri guy gi ba pare.
Ban bëre guy gi moom man la bi muy bëre laa la wax, bi muy bëre boobu man maa ngi football cadet.
Mais da laa ragal.
Non, dafa leer. Yow ñooñu xam nga man maanaam boog sama li ma indi ci làmb rek moo tax ñu may yemale ak ñoom, ñu may defal ak coow bi ma am ci làmb, mais ñoom ñoo ma mag 100 000 yoon.
Doomu dangu, mais fàtte naa ko.
Kan?
Doomu dangu, fàtte naa ko.
Non, kooku loolu du xew.
Lu tax du xew? Sa adversaire la nga naan du xew.
Du xew, wallaay lazim du xew.
Da laa ragal.
Billaay wallaay du xew.
Du jël avance.
Non, xam nga Zarko yan combat nga koy jox? Combat boo xamante ni dañ naan kii tey tey mu rey Zarko.
Non.
Mais koo xamante ni dalay leer ni bu daanee Zarko, bu ko Zarko daanee du ko yóbbu fenn, mais moom bu daanee Zarko fa mu koy yóbbu, loolu Zarko amu ci intérêt.
Mais combat la.
Non, mais pour man du combat. Man boo may jox combat, da nga may jox ay Eumeu Sène wala ay Ama Baldé, ñu ne Zarko tey mu dee, comme sama combat ak Baye Mandione, parce que yow sax da nga ni moon tey damay dee. Man combat yooyu laa bëgg, mais combat boo xamante ni man aw ma ci 50% du combat quoi. Wallaay lazim, ñu ngi gën kontaan ci yow, di sant Grand Yoff yëpp, di wax les supporters yi nga xamante ni dañuy ñëw ci làmb li laay war a suuli suñu stade bi.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.